Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi ala kulli xaalin, wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalqi sayidina imamillahi mahdil muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci sangub sang yi Seydina Limaamu, di ñaan Yàlla yokki leeram ak njabootam gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi, di ñaanal bépp néewub islaam, xaasatan saxaaba Seydina Limaamu ya ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaanal sunub xalifa Seydi Muhammadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione, di ñaan Yàlla yàggal ka fi, dolli xéewalam ak suturaam ak njabootam gépp te Seydi Imam Muhammadul Bachir nekk ci bopp bi. Di nuyu, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñi tawat, Yàlla na sama borom ba saafaral leen seeni jàngoro. Ñi nekk ci tiis, Yàlla na sama borom ba teggil leen ko. Ñi nekk ci prison yaak xat-xat yi, Yàlla dimbali leen, barke Baay Laay ak Seydi. Ñi amagul xëy, Yàlla yombalal leen ko, barke Baay Laay ak maam Seydi alayhimu salaam. Ñu fas yéene ñëw ak yéen nag ci taarix comme nin koy defee mercredi bu jot. Ñu toll woon ci li nga xamante ni sunu maam ju tedd ja duñu tay si di ko ñaanal, muy sunu maam Cheikh Muxtaar Lo, soppey sunu yaay Aminta Bintu maam Ibrahima Seeni. Ñu di ko nuyu, di ko ziyaar nag, di jël nuyoo axlu beyti soxna yi di ko teg ci loxoom, di nuyu axlu beyti ci wàllu góor ñi di ko teg ci loxo sunu wayjur Seydi Abdullah Ibnu maam Alassane, di ko ñaanal jàmm, xéewal ak sutura, waaye di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay bi nga xamante ni amoon na ko ci sunu wayjur wi dëddu fan yi paase. Di eggale rek fa ñu yemoon, sunu maam ju baax jooju Cheikh Muxtaar doon nu ko nettali ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, naka Yàlla daan nangule ay ñaanam ca na mu yéemee woon. Ñu waxoon taxawaay bi nga xamante ni ñaankat war na ko am ak yërmande ga, waaye itam ak dëkk bi ni mu tojee te dara waralu ko lu dul naxaatekat yi nekk ci mbir moomu ak ñi nga xamante ni macha allahu daanika ñoom dañuy yokk jàngoro nit ñi. Cheikh Muxtaar bàyyi wax jooju nag, ñëw am loo xamante ni doon nañu ko nettali, mu bokkoon ci ay jikko Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ca ba mu nekkee waxambaane ci waxin. Moo tax Cheikh Muxtaar ni wakkaana nekkoon na min xisaalihi, sella nga xamante ni mooy jikkoy Seydina Limaamu fii waxti sababihi, ca ba mu nekkee ndaw, maanaam ab waxambaane. Annahu moom Seydina Limaamu yaxrabu nekkoon na ak dayfu, daan dalal ñi nga xamante ni mooy gan ya, wa yatlubu daan leen sàkku ji. Fa isa ba nga xamante ni tabaxat nekkoon na doon togg ummuhul karimatu taaman, ki nga xamante ni mooy waajuram bu tedd ba boy maam kumbandooy ñam ya. Yatlubu daan na sàkku moom Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam dayfu li nga xamante ni mooy gan, miilan kilomètre aw miilay nii wala lu tolloog 2 kilomètre wala lu ko ëpp, lu yut'imuhum ngir daan leen jox lu ñu dunde. Alxuraan nag am na jëmm yoo xamante ni taggoon na leen, nee nan sax loolu mu ngi wàccoon ci Seydina Aliyu karamallahu wajhu, muy yuufuuna bin nazri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiran. Yàlla nee na am na ñoo xamante ni bu ñuy joxe duñu calculer, te nag danoo yaakaar ni ci seen ak joxe googu ak mbon dana fay fépp. Sharru mustatiran la wax. Yàlla ban misaal ngay joxe? Mu ni wa yut'imuuna taam. Yàlla nee na ñooñu dañuy joxe ñam ala xubbihi, te soxla ko lool, miskinan ña nga xamante ni mooy miskin ya, wa yatiman ak ña nga xamante ni mooy jirim ya, wa asiran ak prisonnier ya. Innama nut'imukum li wajhillahi. Yàlla nee na ña ngay dundal ñooñu di leen jox lañu dunde ngir seen jëmm ak boroom, seen jëmm ak boroom subhanahu wa taala. Laa nuridu minkum jazaan wala shakuran. Ñoom day soxlawun ak pay, soxlawun ku leen ni jërëjëf, dañ ko daan def rek te Yàlla tax. Ñooñu nag Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam mooy seen ak njiit, ndax moo leen ko jàngaloon ci démb, jàngal leen ko ci tey. Ndax niñ koy waxe saa su ne te duñ ci tàyyi, dañu gëm ni ñun Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam Yàlla moo dogal moo ma démb moo ma tey, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Muxtaar eggale wax ji ni wa kaana nekkoon na moom Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam, iza zahaba nahwa bustaan, daan jëm sa tool ya, aw xayrihi wala fudul tool ya. Iza moom Seydina Limaamu laxiya bu masaana dajeek ariban koo xamante ni ku dëkkul sa dëkk ba la, yaxsudul xariyat, mu daan dëtmal fa li nga xamante ni mooy dëkk ba. Yasaluhu Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam daan naka laaj, wa yaqulu mu daan ka wax lahu di ka ñeel moom kooku nga xamante ni moom la dajeel, hal araft ahadan fil xariyati, yow ndax xam nga kenn sa dëkk ba? In qaala lahu, bu ko kooku tontooni, inni man day aribun way doxandéem laa fi, maa arafta xawma ahadan kenn fi xariyati si dëkk bi. Nee na yadluhu daanaka tegtal ala ummihi sa way juróom wu jigéen wa, wa baytiha ak seen kër, aw yuxtihi mu daal di kay jox sabqatuhu li nga xam te ni mooy kurusam ga, li taarifu ummuhu ndax way juróom gaaw a xàmmee kooku day Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam moo ko yebal. Cheikh Muxtaar nee na fa tuxriyahu mu daal di kay teral, daal di kay tatagal, waaye wa tutimuhu mu daal di kay lele ak ñam, xataa yasma ba mu daal di suur xab la ma ji lu njëkk Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam di dellu si. Kon mbokk yi, tey li ñuy jàngale si mbir mi dafay doon li nga xamante ni mooy ñaari mbir. Ñaari mbir yooyu nag dinañ xam ni sunu maam Kumba Ndooy ku waajaloon Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam la, ku ko jàppale woon la avant moo woote, waaye ku xamoon liy xaar doomam la, ndax lam ka wanoon ca ëmb ga ba nam koy amee, ba nam koy yare, ba na muy màggee. Lu tax ma wax lii mbokk yi, ku taxaw ni Yàlla ma yónni war na am ay jikko yu nekk ci yow, da nga war a yaatu. Baneen bi mooy da nga war a mën communiquer. Baneen bi mooy da nga war a mën a daloo ay nit, ndax ku oote ñu uy si la, te ku la uy si war nga ka dalal, war nga ka daloo, war nga ka yaatal. Yii nag xoolal maam Kumba Ndooy daan na togg ñam yu baree bari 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 bari, daan ko jox waa dëkk ba, waaye daan ko jox ay gan. Bu ñu amul gan Seydina Limaamu génn dem uti ay gan. Mais xoolal bu dajeek ñoom accueil bi, ah salaamaaleykum, diw na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm, alhamdulillah, foo jëmoon? Mu ni ko sa dëkk ba. Mbaa xam nga fa kenn? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko ah lii day ma kurus la, baa demee u laajte Kumba Ndooy, boo demee rek dana la teral, nga ñëw mu teral la, dalal la. Kon mi ngi doon waajal ëllëg bu ko Yàlla yónnee ba mu taxaw ni aaju boobu bu mag ñi ñëwee naka la leen di accueillir. Ndax alxuraan dafa am loo xamante ni démb Yàlla daka ka waxoon ñu war cee bàyyi xel, muy aaya yoo xamante ni da koy layal mutlaxan ci lu leer, wallahi alazim. Aaya yi nii amul laam-laamee si kani ak dellu seem lay wax. Ban la Yàlla moo ni ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, walal axiratu xayrun laka min al ula sa waduxa. Xanaa xamoo ni walal axiratu yow day sa yoon bu mujj xayrun mooy dàq lakka di la ñeel minal ula sa yoon bu njëkk. Lan moo tax Yàlla ni ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, xal seef na sa boroom jox la jox la jox la ba nga gërëm ka ni ko man doyal na. Lan la ko Yàlla njëkk a jox? Yàlla ni ko alam yajidka yatiman fa awa. Yàlla ni ko ndax fekkuñu nga doon ab jirim, ñu daal di lay taaw, tatagal la, yar la. Léegi ñu xool, xam nga bu fekkee aaya bi gaa yi dañ ko dàq yóbbu ko yowmal xiyaam, mais yowmal xiyaam yonent bi bu dekkee sallallahu alayhi wa sallam ndax du gis ay waajuram? Yowmal xiyaam d'accord nan ci ni nit ñi bu leen Yàlla àttee ba pare ba ñu dem fan war a dem, benn âge la ñuy am. Yowmal xiyaam ay degré la. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Fii nag Yàlla dafa dogal dunda nag waajuram ba am 40 ans, waajuram di door a génn àdduna. Te démb téere yi nee nañ 4 ans, ñii ni 6 ans.
Ala kulli xaalin, avant moo am 8 at, way juróom bu jigéen génn na àdduna. Fii nag way juróom bu jigéen am 40 ans mu door a génn àdduna. Kon Yàlla bu nekkaa ndax fekku ñu la woon démb nga doon jirim fa aawaa, fii tey ñu jox la way jur woo xamante ni dund nga ak moom 40 ans. Sa way jur wu góor démb avant ngaa gane àdduna génn na àdduna 2 ans de 2 mois de grossesse. Fii maam Coumba Ndoye am 28 ans muy door a, maam Alassane am 28 ans muy door a génn àdduna. Yàlla ni ko wa wajadaka daalan fa hada. Yàlla ni ko yow rasulillahi, ñi neen démb lay wax de, wa wajadaka fekk nan la daalan nga koo xam te ni dafa am loo réere. Lan la réere woon? Dem na ba Jibril ñëw naan kaan iqra, mission ba war a tàmbali, xamul li xew, mu tiit. Moom la Maodo naan fa habba mustahidan lamma yara fasiant fa xaayilan zammiluni tarfaal umami. Nee na ba mu gisee Jibril nag wax yow wàcce, tiit na ba daw naan sàngaleen ma. Xadijatu sàkkanat, Xadijatoon kay dalal naan kan fil xalbi xaailatan lam yuxsika laahu fii daaree ni laa tamami. Mu ni ko yow Rasulullah bul jàkk, Yàlla day du la toroxal àdduna ak àllaaxira. Kon lu jara bàyyi xel la, mbokk yi, ñu xam ni démb réere woon na mission bi, waaye fii da ko judduwaale. Ba mu gënee àdduna la xam ne mooy waa ji ñépp doon xaar, alayhi salaatu wasalaam. Moo taxoon irxaas ya bëri, moo taxoon muxjizaat ya bëri, te booba wooteegul sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii dafa teel a xam ne mooy waa ji avant moo woote. Yàlla ni ka wa wajadaka ailan fa ama. Démb day fekk nan la nga doon ko ñàkk ba rasul bi muy génn àdduna rotal nan ci xadis ni yéreem ma nga sa boutique ba mu bàyyi woon ndax ñàkk a dépense. Daan xiif ay fan doon te li daan naka dal fii, waaye nag fële dafa metti woon ba montagne yi daan soppaliku naan ndax doo ñaan ñu doon ay wurus ndax sa xiif gi dañ. Ah, waaye fii nag xoolal, avant moo woote la daan am lu mu dunde, daan terale, daan oo ay gan pour ñu ñëw dunde ci këram. Yàlla ni ka nag fa amal yatiima falaa taqhar. Kon nag bis ni ko tey xamal ni jirim ya bu leen toroxal mukk, bu leen gëdd mukk, bu leen gëdd mukk, bul gëdd girim. Képp koo xamante ni dikkal na la, waaye teral ka. Waaye nag waa masaila ña nga xamante ni dañoo ñëw di ñaan wala di yalwaan wala di la laaj, fala tanhar, bu leen jànne mukk mukk mukk. Waaye nag waa ma bi nixmati rabbika fa xadis, foofu la cooli ne. Yàlla nee na ko del waxtaane say xéewalu boroom. Seydina Limaam fii la toog ci Yoof ni mag ñi xam-xam fu mu ne, ñu ni ko penku, mu ni leen bu soobee Yàlla xam-xam dina ma fi fekk si. Mu ni ko bëgg xéewal nooy def, ñu ni da ngay dem penku wala nga génn dem ay Banjul, mu leen bu soobee Yàlla xéewal yooyu dina ma fi fekk si. Waa léegi la mu waxoon démb doon ko waxtaan ak mag ñi naan xanaa gisoo leen xënd xënd yi muy avion yi, xanaa gisoo leen jaan ji ak gunóor yi di dox ci kawam, muy li nga xamante ni maanaam mooy oto yi ak tali yi. Léegi yooyu yëpp muy ay xéewal yu ko Yàlla defal, mu daan ko waxtaaneek mag ñi te booba yëpp amagul. Kon lu war a bàyyi xel la. Moo tax téere yi ni ñu xam ni Yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala taqana sunu maam Ibrahima xarit ndax ñetti mbir. Ñetti mbir yi bi ci njëkk nee nan la mu daan joxe ñam. Beneen bi mooy ifsaihi salaam, la mu daan fesal ak di tasaare nuyoo ak jàmm sa dëkk ba. Beneen bi mooy la mu daan julli guddi te nit ñi daan nelaw. Yooyu ñetti yëpp daje woon na Seydina Limaamu alayhi salaam. Nee naa la bu même bu amul gan da koy wëri, du tolloog ay kilomètres. Waaw, nee naa la daan na xam nu muy communiquer ak nit ñi, na mu leen daan accueillir, daan leen dalal, daan leen dëfal, waaye daan ànd ak yar. La Luqmaan waxoon doom ja naan kaan wala tusaxir xaddaka linnaasi wala tamsi fil ardi maraxan, bul di ñëkkal sa kanam jàkkaarloog nit ñi, bul dox ci kaw suuf si di bonde ak arrogance. Waaw, waaye nag wam si fi masik, mu ne ko wàcceel sa bopp boo dee dox, na nga dox ndànk, waxdut min sawtika, na nga wàññi sa voix di wax ndànk. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ku mu masaan a gis boo jàkkaarloog moom ak kanam nga lahu wajhu dawrun misla badrin mu dawwari ni ko xaarixu way, nee na kanam nga da daan melxati mel ni weer wu toll su fukki guddeeg ñeent na muy leeralee àdduna.
Nee na lex ya wajabin loxo yalma misla barxin mu wasala. Nee na Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam lex ya da daan melax mel ni asamaan si bu tawee bay melax, sallallahu alayhi wa sallam. Mataata bastama sahruhu yatalawlaw. Nee na bu masaana jàkkaarloog yow ba reetaan, nee na ay ferñeent day génn ci gémmiñ ga mel ni ay fetta fett. Wallaay kabarxin fii xete fii du jaazul mi munzila. Nee na ma nga mel ni li nga xamante ni mooy ay melax yoo xamante ni dafa jug ci guddi goo xamante ni dafa lëndëm. Xoolal accueil bu chaleureux boobu Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam yoroon. Kon nañ ko yor suñu diggante gaa yi, bu nu jànnente, bu nu boddente, bu nu bañante, bu ñu jéppante. Yëpp Seydina Limaamu alayhi salaam daf ñu ko tere, te tey moo nekk suñu société. Dara jaru fi dara. Loo mën a yor ci àdduna da ngay soxla nit ñi. Kon nag nañu rafetal suñuy diggante, nañu téyante, nañu acceptante, waaye nañu dimbalante surtout ci wàllu ñam. Damay wax ni dëkk bi lu mu metti metti metti, kilo ceeb bu doon xëy di jar 1000, di nga gis ku lekk ba tuur. Kilo ceeb bu xëyoon di jar kilo dërëm, di nga gis ku ñàkk ba di ko yalwaan. Kon nag pour équilibre mën a am, nañu dimbalante surtout ci côté lekk gi. Waaye lekk ba mu des, ceeb ba sedd, la nga soxlawul ci ñam ba nga jox ko ñi nga dëkkal, amaana say rakkal, amaana say mbokk la. Taalibe ñëw di yalwaan, la ngeen lekkul ngeen koy sarax. Déedéet, Yàlla waxul loolu. Nee na lan tanaalul bir, dees ngeen di dab ak mbaax. Xattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, lu dul ni da ngeen a joxe la ngeen gën a bëgg. Kon nag yow sa jëkkër ji xëy liggéey, añ ba nga ko tibbal muy añ bu baax, ki ñëw di yalwaan wala di la ñaan si, boo ko mënul defal loolu, bàyyi ko mu dem. Xam nga ni yow sa jëkkër doo ko jox desit yi, doo ko jox yax yi, doo ko jox ndugg yi kenn lekkul. Kon loolu bu ko defal kaneen di doomu jàmbur. Kon nañu rafetal diggante yi te raxas xol yi. Lu si jub ñu xam ne Yàlla, bu dëngee ñu xam ne jaam bu matul moo doon wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yal na Yàlla yokk leer Baay Abdullah. Alhamdulillah.